Asalaamaaleykum gars yi, maa ngi leen di nuyu, di leen dalal ak jàmm Sen Sport 221, the best sport channel. Boulaye Dia, l'international sénégalais, moom nag kayiti xibaar yi xam la ne jamono yi delluwaat na ci bëtu ñii di waa Olympique de Marseille. Kayiti xibaar yi xam la nañu ne ki nga xamante ni mooy Benedetto, nekk attaquant bu Olympique de Marseille, moom nag day quitté li nga xamante ni mooy club boobule. Jamono yi nag waa Marseille war a ut beneen attaquant bi nga xamante ni moo ko war a wuutu foofule. Bokk na ci ki nga xamante ni mooy Boulaye Dia ak ki nga xamante ni mooy Giovanni Simeone. Giovanni Simeone nekk doomu Diego Simeone bu Atlético de Madrid, moom nekk attaquant bi nga xamante ni mu ngi évolué fële ca Italie ci club bi di Cagliari. Moom ak ki nga xamante ni mooy Boulaye Dia mooy ñaari attaquant yi nga xamante ni jàpp nañu ne kenn ci ñoom mooy doon ki remplacer kii di Benedetto foofu la ci Olympique de Marseille. Ba tey sax kayiti xibaar bi xam la ne ki nga xamante ne mooy Christophe Galtier bi nga xamante ni moom moo gagné championnat bu France ak Lille ci saison bii ñu weesu, moom Christophe Galtier moomule jamono yi mooy entraîné Nice. Dal dinay xam la ne ñi nga xamante ni ñoo di waa Nice ngir ñu signé ki nga xamante ni mooy Boulaye Dia, dal di koy indi foofule. Kon Boulaye Dia jamono yi mu ngi ci diggante ñaari club yi muy Nice ak Olympique de Marseille. Moom nag dal dinay tàmbali li nga xamante ne mooy tàggatu entraîné, delluwaat na ak ñi di waa Reims di waajal li nga xamante ne mooy saison bi. Waaye nag lu ne mën na xew gannaaw bi nga xamee ne ñi di Olympique de Marseille ni ki daaw bëggoon nañu ko signé. Ren ji nag mbir mi gën a jege, ndax kat jamono yi ki nga xamante ne mooy seen attaquant ba fa nekkoon di Benedetto dem na, te jàpp nañu ne ki nga xamante ne mooy Boulaye Dia mooy ki gën a jekk jamono yi ngir war ko remplacer foofu la ci Olympique de Marseille. Keneen koo xamante ni jamono yi moom itam amaana dina bàyyi clubam dem feneen mooy kii di Ibrahima Mbaye, nekk défenseur central sénégalais wala latéral sax, moom mu nekk ko polyvalent, koo xamante ni moom poste bu nekk rek ci li nga xamante ne mooy défense bi mën na ko jouer. Kii di xibaar yi xam la ne moom Ibrahima Mbaye mii amaana dina bàyyi ñi di waa Bologna, waaye signé ji fële nga xamante ni mooy Empoli. Empoli nag ñoom dañoo dal di yëgaat ren ji gannaaw bi ñu wàccoon ci deuxième division bu Italie muy Série B, dal dinañuy monté waat ci Série A bi. Jamono yi ñoom Empoli googu ñoo bëgg a signé ki nga xamante ne mooy Ibrahima Mbaye, jëlee ko foofu nga xamante ne mooy ca Bologna. Kii nag moom mu ngi tudd Mamadou Camara, moom dal dinay signé, moom transfert am leer na. Mamadou Camara mii dal dinay signé ci club bi nga xamante ni moom la ñuy wax Lens, mu nekk fële nga xamante ne mooy ci Ligue 1 française. Moom Mamadou Camara mu ngi jógee fi nga xamante ne mooy Dakar Sacré-Cœur. Moom nag 18 ans la am, muy 18 at, di jouer ci milieu terrain la. Moom Mamadou Camara jamono kii di xibaar yi xam la ne dal dina signé ci club bi nga xamante ne mooy Lens ci contrat bu toll ci 3 at. Moom kii di Mamadou Camara jóge Dakar Sacré-Cœur. Sadio Mané, l'international sénégalais, moom nag benn kayiti xibaar dafa xëy tey jii bind ci moom muy ay score sport bii ngeen di gis ca bitim réew. Moom Sadio Mané dafa dal di wax ne ana lan moo waral moom mu war a soxla lu toll ci 10 oto, muy oto yu cher yoo xamante ne daf koy dajale. Lan moo waral moom mu war a soxla lu toll ci 20 montre yoo xamante ne ay montre jamaa la, comme ni ko yeneen ñi nit ñi di ko defee. Lan moo waral mu war a soxla lu toll ci ñaari jet privé, muy avion yooyu nga xamante ne moom la borom xaalis yi di doxee seeni soxla. Mu ne loolu yëpp moom ana gisut ban njëriñ la am ci àdduna bi, dajale lu toll ci 10 oto wala 20 montre yoo xamante ni ay montre jamaa la wala ay jet privé. Mu ne moom loolu gisul ne am na benn njëriñ ci àdduna bi, ndax moom Sadio Mané dafa nekk koo xamante ne dafa jaar ci xiif, dafa jaar ci xiif te dafa liggéey bu baax a baax, te dafa jaar ci football ci anam yoo xamante ni yu métti la balaa muy àgg fii mu àgg, te it foofu mu jaar bëggul ñu bari jaar fa. Moom kon loolu waral na ba moom tànn na maanaam defar ay li nga xamante ne mooy tabax li mel ni ay school, muy ay école, ndax moom Sadio Mané nee na moom demul école, te li ko waral yépp mooy ñàkk. Jamono yi nag bëggul anam yooyu nga xamante ni dund na ko, ñu bari dund ko. Nee na moom tànn na kon tabax li nga xamante ni mooy école, dimbale ñi nga xamante ni ay néew gi doole lañ ngir ñu mën a jàng ci anam yu mu gën a rafetee. Tànn na tabax li nga xamante ne mooy stade, te nee na loolu def na ko. Nee na tabax na école, tabax na stade, te itam mu ngay jox ñi nga xamante ni ay way ñàkk lañu ay yére ak ay dàll ak dund boo xamante ni dinañ ko mën a dimbale ko. Te yemu ci loolu, nee na benn ci raison yoo xamante ni raison yi gën a ñàkk la ci Sénégal, am na ci foo xamante ni ba tànn na di leen jox maanaam 70 euros, 70 euros kenn ku nekk mu leen koy jox weer bu nekk, di leen ko dimbale ngir ñu war a mën a mucc ci li nga xamante ne mooy ñàkk. Moom daal nee na yooyu la gis ne daal moo am njëriñ, waaye daal di dajale ay oto yu cher, ay jet privé wala boog ay montre diamant, moom daal moom loolu gisut ne moom lu am njëriñ la. Moom daal li mu tànn mooy li néew loo xamante ne Yàlla jox na ko ko, mu partagé ko ak ay nit ñoo xamante ni xëy na ñu ñàkk lañu ngir dimbale leen ko. Kayiti xibaar bii di iScore Sport ca bitim réew moo ko dal di xëyee tey jile. Ki nga xamante ne mooy Nicolas Anelka, moom nag nekk ancien attaquant bu France, équipe nationale bu France, jaar ci club yu mag.
Jaar na ci club bu mel ni Real Madrid, Chelsea Football Club ak yeneen club yu gën a mag ci Europe. Moom tey ji dafa daal di xëy ci ki nga xamante ne mooy Kylian Mbappé. Benn kayiti xibaar moo ci xëy, muy kàddu ki nga xamante ne mooy Nicolas Anelka. Mu ne ki nga xamante ne mooy Kylian Mbappé, su bëggee classé boppam ci ñi nga xamante ne mooy joueurs yi gën a aay, ñi gën a xereñ ci àdduna bi, mooy ñi nga xamante ni dañuy gagné sax ay Ballon d'Or. Mu ne su fekkee Kylian Mbappé bëgg na boole boppam ci ñooñu le, il faut mu génn fi nga xamante ne mooy Ligue 1 française, ndax Ligue 1 bi nekkul championnat boo xamante ni bu yomb la, te itam nekkul championnat boo xamante ni daal war na mën a yóbbu ki nga xamante ne mooy Kylian Mbappé ci classe joueurs yi nga xamante ne ñoom la ñu gën a ràññee ci àdduna bi. Mu ne bu fekkee Mbappé bëgg na bokk ci ñooñu le, il faut mu dem ci championnat yu mag yu mel ni Angleterre wala Espagne wala Italie. Cité na sax ay club, nee na il faut mu dem club bu mel ni Chelsea Football Club wala Manchester United wala Arsenal wala Manchester City wala sax Liverpool. Mu ne bu demee ci club yooyu la wane fa li nga xamante ne mooy mën-mënam, su boobaa de amaana dina mën a bokk ci joueurs yi nga xamante ne ñoom lañ gën a ràññee, yi gën a xereñ ci àdduna bi. Mu ne wala sax mu dem Espagne ci club bu mel ni Real Madrid ak Barcelone. Mu ne foofu itam bu fa demee mën a wane boppam, dinañ ko mën a boole ci classe yi gën a mag, mooy joueurs yi gën a aay ci àdduna bi. Mu ne wala sax mu dem fi nga xamante ne mooy Italie, waaye gisuñ ne daal France googu mu nekk jamono yi, moom kii di Mbappé war na fa mën a def loo xamante ni dina waral ba ñu war ko mën a classé ci ñi nga xamante ne ñoo gën a xereñ ci àdduna bi ci wàllum football. Transfert ca bitim réew, Achraf Hakimi, kayit xibaar yi xam la nañu ne tey jii dal dinañu koy gis ci benn avion boo xamante ni mu ngi jëm fële ca Paris, muy France. Moom ki nga xamante ne mooy Achraf Hakimi war a dem complété li nga xamante ne mooy transfert am fële ca Paris Saint-Germain. Jàpp nañu ne accord sax amoon na diggante Inter de Milan ak Paris Saint-Germain, waaye tey jii gis nañu ne ki nga xamante ne mooy Achraf Hakimi mu ngi jëm foofu la ca France. Kon ñu jàpp ne amaan na fileeki waxtu wala ay fan yu néew dinañu gis ne transfert boobu dina officiel, ndax kii di Hakimi bu demee foofu la ca France, fa la lépp da xewee, dana amal li nga xamante ne mooy visite médicale am, ñu dal di officialiser transfert boobu li nga xamante ne buñ sukkandiku ci kayiti xibaar yi 5 at la war a signé ak club bi di Paris Saint-Germain. Sergio Ramos moom itam, kayiti xibaar yi xam la nañu ne jamono yi accord am na, mbir mi leer na, kii di Sergio Ramos dina dem foofu nga xamante ne mooy Paris Saint-Germain. Jàpp nañu ne suba ci talaata ji kii di Ramos dina dem fële nga xamante ne mooy Paris, dal di def li nga xamante ne mooy visite médicale am. Kon jàpp nañu ne semaine bii du ñu ko génn mukk te transfert boobu nga xamante ne mooy bu Sergio Ramos ak Achraf Hakimi officiel foofu la ca Paris Saint-Germain. Suba ci talaata ji la ñuy séntu Ramos foofu ca France ngir mu war a amal li nga xamante ne mooy visite médicale am ak club bii di Paris Saint-Germain. Kayiti xibaar yi xam la nañu ne kii di Ramos, bu dee transfert bi médical bi lépp jaar na ci yoon, dina signé contrat wu 2 at ak Paris Saint-Germain. Junior Firpo di latéral gauche bu FC Barcelone, moom kayiti xibaar yi xam la nañu ne jamono yi mën nañu wax ne daanaka joueur Leeds United la. Fabrizio Romano moo ko dal di bind. Moom nag dal dinay xam le ne ki nga xamante ne mooy Junior Firpo dal dinay dem fële nga xamante ne mooy Leeds United. Li des rek mooy yeggali lenn ci ay këyit ñu daal di officialiser transfert boobu nga xamante ni dina toll ci 15 millions d'euros. Kon dañu ko jaay. Moom kii di Junior Firpo, benn saison la def foofu nga xamante ne mooy Barcelone. Kon ñii di Barça jaay nañu ko ñi nga xamante ne ñooy Leeds United, donte ne transfert bi officiel agul, waaye kii di xibaar bi xam na ne lépp sotti na. Li des rek mooy ñu officialiser transfert boobu la. 15 millions d'euros la Leeds United di fay ñii di waa Barcelone.